Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soot nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, te taxaw seetlu bi mi ngi dellu siwaat ci dialogue bi nga xam ne passé woon nañ ko, dama waxoon ne dinañ ci def ay jataay jataay yoo xamante ni dañ ciy sulli ak di ci taxaw seetlu ci kàddu ya fa jib. Kàddu ya fa jib nag, man gis naa ne kàddu la yoo xamante ni fii réew mi toll tey Sénégal, am na kàddu yoo xamante ni kàddu yu fa jib yoo xam moo ko fi indi. Am na fa kàddu yu fa jib yoo xamante ni tamit mënoon naa fang lii, mënoon naa tee lii am. Kàddu yooyu mooy lan? Xam nga, wax boroom xam-xam yi dañoo wax ne maanaam noppi ci ay wax, noppi ci wax, maanaam noppi ci mbir. Xam nga, booba léegi ñu wax kilifa diine yi nan wax, ñu ne kilifa diine yi noppi gi nu noppi wala noppi ak noppi dafa am looy saxal. Kenn ne ko déedéet, am na lu muy saxal, am na noppi goo xam am na lu muy saxal, waaye am na noppi goo xamante ni du saxal. Bu dee noppi goo xamante ni mën nga caa saafara dara, googu noppi ak saxal la. Waaye bu dee noppi goo xam ne mënoo ci dara, googu noppi moom da nga cay noppi, mooy noppi goo xam. Moo tax kenn ki ne ko man noppi gu ma noppi du caageenu damaa saxal mbir mi, waaye dama cee mënul dara ci mbir mi, moo tax mu noppi. Am na ci kilifa yoo xam dañ cee mënul dara, moo tax ñu noppi. Beneen bi ci desaat, wax dafa doon loo xam lu kiimaane la, lu bare bare bare. Boo gisee waa Tiwaawan, te lool ci alxuraan lañ ko tibbee, temu gàmm gi dana waxoon ne thème bi mooy wax lu rafet, xuloo li naasi, mooy wax leen lu rafet, lu rafet. Addis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ne na ngeen ku gëm Yàlla gëm bis bu mujj ba. Xam nga loolu mooy lu diis la. Gëm nga Yàlla, gëm ne bis bu mujj bi dina am, na nga wax aw yiw wala nga noppi. Yenn boroom xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellusi ne wax jun rafet, wax jun rafet sarax la, sarax la, te saraxe dafa bari ab yool. Ëllëg yëmal xiyaam, tàngaay wu metti wa, am na ca ker yoo xam ña fay taxaw mooy ña doon saraxe. Ña doon saraxe ñooñu ñooy taxaw ca ker googu. Am na ker te booba ker dina fa jafe. Boroom xam-xam yi waxaat ne ni nga xam ne nit ki ni muy jànge wax ni la war a jànge noppi. Ni ngay jànge wax ci éloquence am, ci balaaxaam, ci ëkkmaam, ci fasaaxaam, noonu ni nga war a jànge noppi. Danga war a noppi lu yàgg-yàgg. Dégg mu ne sumtun wa jooxun wa tawilun ba doo saxarun wa xuslatun, mooy danga war a toog di xalam, di xalaat, di xalaat, di taskur nu mu tudd allasina yaskuroona Allaha xiyaaman, maanaam wettilikoo sa bàmmeel. Nit ki dafa war a di toog benn jamono muy wettilikoo bàmmeelam, xam ne béréb la boo xam moom rek moo fay dem. Beneen bi ci desaat mooy njuumtel kilifa. Njuumtel kilifa la, dëgg la ci kanamu askanam. Maanaam kilifa gu juum, njuumteem dëgg la ci kanamu askanam. Moo tax ku baax ku nekkoon fi Sëñ Abdu Lahat ne néewuma duma juum de, waaye su ma juumee ñu bari juum, ndax damay diisoo. Te yonent bi loolu la ko sunu borom digaloon ne ko del diisoo. Xam nga fii ca ndajama dafa am ko fa wax ne leen gëmmal dóor, gëmmal dóor. Loolu jàpp naa li xew tey lu ci bare bare bari ca loola la xew, ca kàddu yooyu la xew, gëmmal dóor. Am keneen ku ne ko xoolal dóor, yóbbu nga mbiri kat appi. Jàpp naa ne loola lu kiimaane la, lu kiimaane lii am tey. Moo tax aw ay kenn du ko suuxat. Ay kàddu yu rafet nit ñi dañ koo soxla ci jamono bu nekk. Ku amul ay kàddu yu rafet, toogal nga muñ. Kàddu yu rafet dafa bari lu muy defar, kàddu yu ñaaw dafa bari lu muy yàq. Te li muy yàq téer bi mënu koo ñaw, maanaam li muy xotti téer bi bu juumee jóg ne da koy ñaw, mënu koo ñaw. Kàddu yu rafet li ca mën a sotti ko dafa bari, kenn xamul nu mu toll, kenn kenn.
Gis nga, am na ñu faatu lu yàgg-yàgg, seen kàddu yu rafet moom la nit ñi di jariñoo. Seen kàddu yu rafet moom la nit ñi di jariñoo. Gis naa fan yi ñuy teg waxtaanu sëñ Abdou Aziz Sy ci télé yi, di ko teg lu baree bari, waaye loolu bu yàgg-yàgg la waroon a am. Xam nga, journaliste yi wala yenn homme de média yi dañuy nekk ba mbir xew, ñu soog naa dañuy sensibiliser nit ñi. Boobu sensibiliser nit ñi fan nga leen di gis? Nga nit ki bu nekkee ci lu nekk dafa am waxtoom, dafa am waxtoom. Moo tax boroom xam-xam ne del peese say wax, di peese ñi ngay waxal, di peese fa say wax di xel a egg. Moo tax booy wax del xool wax ji fan lay, ñan ñoo koy dégg ak ñi fan la wax ji di xel a egg. Yéen journalistes yi, kenn ëpp leen responsabilité ci waxoon jàmm ñëw, waxoon aw kii am, mais di jottali xabaar bu nekk nga jottali ko ngir di gomfale. Bu ñu demee ba heure bi nga xam ne yéen ñi ngeen bëgg ñu déglu leen, ña nga ca teeree ba ña ngay def loo xamante ni talatunoo déglu dara. Nit ki mënul nekk ci jamonoy xare nga naa ko miraas nii la, bu ñuy miraas nii la. Aaye yooyu wàccut woon, aaye xeex bu xeex amee aaye yooyu ñooy wàcc, waaye amuñu tollunu ci jamono boo xamante ni da ngay wax ne kii loolu ñàkk a am ikma la, ñàkk a am ikma. Waa ji nag boo xoolee Ahmed Khalifa Niass wax na ne sëggal dóor, xoolal dóor, yóbbul affaire yi quatre appuis, armée yi buñ àggee fenn danoo war a tirer nangam. Yooyu wax du wax joo xamante ni wax ju am solo la. Am réew mu toll fii ci dansé ñuy wax te yii yépp nit ñi ñu ci bare bare ñu ngi ci biir kaso bi, te wax ju mel nii waxoon nañ ko, junjoon nañ ko, nee na noon diw sàngam buñ ko defee nangam. Assane kii lu mu wax, oustaz Assane Seck lan la wax, ah, ak ñeneen ak ñeneen ñu bari yoo xamante yu mare bari yu mel nii. Nit ñi dafa am yoo xam dañ koy gis, ndax nit ki bu fekkee am nga xel, am xalaat, yàgg a dox, nekk mag, waxuma la dara, sa kër nga gis sa kër problème ya koy kii, te problème boroom xam-xam ak nitu kilifa du yar problème. Problème bi dañ koo yar ba mu yàgg, dañ koo yar, yeneen fekk ko fi, yeneen fekk 2021 ba léegi ñuy yar problème yi, di ko yar, di ko yar, di ko yar. Problème day àgg foofu dootoo ko mën a lijjanti ndax bariwaay gum bari. Loolu moom mooy dil dal fi ñu toll. Ñëpp a bëgg jàmm ne tekk am. Ak ñu ne dialogue ba am na ci kàddu goo xamante ni sëñ bi Cissé, sëñ bi Jamil nee na tëb na dal ci waxal, tëbaat dal, des na weneen tëb. Fan tëb la deseel? Fan la ko desee? Fan tëb la dese? Koo xam ne yaa ngi nekk foofu, loolu wolof yi di wax nag, ku sa gémmañ di nàcc doo wax jàmm. Comme yaa ngi dal ci waxal, dal ci jox, yow kan ngay jox moral? Kan ngay jox leçon? Kan ngay jox leçon? Kan ngay jox moral? Président ne ko booy tëbaat na nga xam fi ngay dal, waaye loolu jàpp naa ne lu leçon bu kii la. Beneen bi ci des, am na ko foo doon wax koo xamante ni sëñ bi dëkk xaw ma Aliou Mbëlëxteen la, xaw ma Mbëlëxe, moom Mbëlëxe ne mbir mi bi mu digg yow yaa ne nangam, yow la fi Yàlla te ba nit ñi di ko reetaan mel ni ku nekk ci ab show wala ku nekk ci ab concert, ah, di wax wax joo xamante ni wax ji da ngay seet ne lu ci dara, lu ci Yàlla am, lu ci askanu Sénégal am, lu dul boppam amul. Boo ma defoon nangam, ah, na ko essayé na ko nangam. Ah, président wax na fa wax joo xamante ni bi muy jeexal wax jooju, ku nekk xam na ne wax la joo xamante ni boroom xam-xam yépp leen ci wax mooy mandat bi su ngeen bëggee da ngeen ma koy ñaan. Mandat kenn ñëwatu ko ñaan, mandat dañ Sénégalais yi ñoo koy joxe. Beneen bi ci desaat, nu mu tuddati, ci njekk, waaye ci njekk yooyu yëpp da nga yëg ne wax la yoo xamante ni wax dëgg Yàlla, mandat bi jàpp naa danoo wote woon jox ko ko, dañuy wote waat jële ko fi wala dañuy wote waat falaat ko fi ak lu mën a am ku ci nekk. Bu nu xoolee kii di Cheikh Bamba Dièye, wax na fa lu mbir mi mënoon a am, wax na fa loo xamante ni mbir mii mënoon naa bañ a am buñ ko déggoon te déggal ko. Boroom xel xalaat yo ak boroom xel nit ñi xelu nag moom dégg nañ ko. Boo xoolee sax ni ko partagé ci TikTok beeg, partagé ko ci internet beeg site bi, mais heureusement ña mu toogoon di ko wax, te moom wax na ne fi ma ko war a waxee laa ko waxee, foo xamante ni tey bu ko waxoon ci internet yeeg télé yeeg yi amaana mën na ko bañ a dégg, mais dafa taxaw face à face, taxaw wax ko, Yàlla may ko occasion àdduna bépp déggandoo ko, mu wax ko ci kanam ko, mais fulaaluñ ko, faydaaluñ ko. Te waxam jooju tey fi ñu toll, ñi toog ci seeni xel ñëpp nee nañ waxam ji wax la joo xamante ni suuxatoon na garabu Garab gu sedd, gu meññ, gu neex ker te ñépp te du rag. Maanaam suuxatoon na garab goo xamante ni ci biir pénc mi garab gu neex meññet la, am ay doom, neex ker te du rag, te yomba wét te yomba jëfandikoo. Loolu buñ ca jàppoon, waaye malheureusement xam naa daal ñi ngi wax ne nan waxtaan. Waxtaan bi tamit buñ ko nit ñi raay, nan waxtaan, nan toog, jàmm am, jàmm ki li tax dal gi ñàkk a dal am, loola nan ko fi jëlee rek. Buñ ko fi jëlee dal am. Li tax dal ñàkk am, ñépp xamandoo nañ ko, loola nan ko fi jëlee rek. Buñ ko fi jëlee teggi ko fi, loolu dal day daal di amaat. Ndax bi loolu amagut dala amoon. Kon bu fekkee looloo tax wala fi wax ne bu amee lu kii na daal, ku nekk daal war nga am responsabilité, xam ne réew mi ci nga moom nga am, te li suuxat fi jàmm mooy li la jikk. Yéene nit ñi lu dul jàmm mënoo fexe ba am jàmm. Te Sëñ Tuubaa mii de waxoon na wax joo xamante ni ba jonne tey ñaari kàddu la, waaye yu koy weddi amagul. Gisul lu gën jàmm fii ci àdduna te gisu ko àllaaxira. Kon nan fas yéene wut jàmm, na ñëpp di wax jàmm, ñëpp di dox jàmm. Te kii waxoon na ne Cheikh Bamba Dièye nee na woon jàmm dañ koy yootal, dañ koy wootal. Wootal gi mooy dañuy wax dëgg, waxante dëgg. Watawaasaw bil xaq, watawaasaw bis sabr. Ñu ngi sant ñëpp di ñaan Yàlla defal nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.